Asalaamualeykum, togg yaay Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey ji indil leen benn recette. Tey moom jus de mangue laa leen indil, cocktailu mangue boo xam ne dina am orange, am ananas. Boobu laa leen indil tey, laa indi ci recette bi. Waaw, kii bi nag bu leen neexee ngeen def seen Sunquick wala jus d'orange wala jus d'ananas, mën ngeen ko booleeg moom. Man dama bëgg mu gën naturel rek, moo tax ma defal leen ko nii. Mais bu la neexee nga def Sunquick, jus d'ananas wala jus d'orange. Waaw, léegi nag gis nga dinaa am lu tolloog 250 grammes sucre, moo nekk noonu, suukar baa ngi noonu, genn wàll liibaru suukar la. Dina am orange bi, damay ñëw wan leen, damay dindi pépin yépp, wan leen nuñ koy dindee ba bu ma paree daal di ko sànni ci biir. Booy naan sa jus de mangue di yëg ay kii, ay orange yu sew ci biir. Waaw, dinaa lii nag moom laay pressé orange bi. Dinaa soxla tam sama robot bi, blender bi, blender bi. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi nag gis nga dama leen di wan nu ñuy dindee pépin kii yi, nu ñu koy waxatee pulpe bi. Pulpe yi pulpe d'orange la yi nekk ci biir. Gis nga danga koy xolli, xaw ko daggaale nii tuuti. Waaw, soo koy xolli danga koy xaw daggaale tuuti ba mu bañ am xollit bu weex boobu di nekk ci kaw. Soo ko xollee ba pare ba mu set, léegi nii ngay def rek. Gis nga boo defee nii mu daal di génn. Après danga koy dindi, defaat nii. Mu daal di génn nii. Soo paree nga dindi yooyu ba mu set. Waaw, nga koy def, waaw, mu daal di génn. Baaxul de, dafa nooy trop. Léegi nag ñu daal di kii dindi pulpe bi di nekk ci biir. Waaw, léegi dangay xolli, gis nga nii nga war a xollee, nii lañ ko war a xollee. Dindi der bu weex bi ci kaw, xolli ko ba chair bi génn nii. Léegi nag daal di def nii, gis nga day daal di wadd, nga ni mu waddee. Waaw, boo defee nii daal di ko xaw puus tuuti ak paaka bi, mu xaw mu génn. Gis nga noonu lañ koy génnee. Ni nga koy def yépp ba mu deñ. Gis nga soo paree nga daal di ko daggat. Soo defaree sa jus ba pare nga daal di ko def ci biir. Noonu daal lañ koy defee. Waaw, léegi gis nga def naa yii yépp, dindi naa ko. Waaw, léegi tam bii tam dama koy dindi, ma ngoog. Waaw, nii daal lañ koy dindee. Soo paree nga xolliwaat. Waaw, soo koy xolli nii nga koy xollee, dangay daggaale kii bi tuuti. Waaw, gis nga ba mu génn nii, génnee nii fii ci kaw danga koy génnee. Waaw, gis nga ma ngoog. Soo paree nga dindi yépp mu set nii, ndànk-ndànk ba mu deñ. Bu ma paree nag yi laay jël daggat ka daggat yu sew nii, daal di ko sànni nag ci biir jus bi, seddal ba mu sedd, daal di naan di yey sama ay tranche orange yu sew. Waaw, léegi nag ñu daal di ñëw daal di pressé suñu orange. Koy pressé wala nga jël sa loxo rek. Waaw, génnee jus bi ma ngoog. Daal di ko dajale yépp def ko suñu verre, daal di dem xolli mango bi ak ananas bi.
1 kilo mangue la. Waaw, mangue bi kilo libre la, orange bi mooy 1 kilo. Mangue kilo libre la. Soo mënee am saam yu 1000 francs yi rek baax na. Waaw, ak kilo orange ak benn ananas. Bu la neexee itam nga def sa jus d'ananas wala jus d'orange, mu gën a gaaw. Léegi damay jël yépp daggat ko, def ko nii, sotti ci verre bi. Léegi nag gis nga, dindi naa, xolli naa kii bi, mango bi, daggat ko. Waroon ngeen gis nag togg yaa Issa mi ngi woon fee toog teg benn siwam di macc ma di seeñu xoox. Mango kent bu neex la sax, sàpp ak suukar. Ah, Sénégal bari na mango, neex na de. Ay ca leen ñu defar jus bi. Waa gis nga kii baa ngi ananas bi. Waaw, léegi dama ciy def ci kawam, lay def benn citron bu ndaw rek. Waaw, ci def citron bi, après ma def ci beneen bi. Waaw, orange maa ngi pressé naa ko ba pare. Léegi li ci des mooy ñu dem ci blender bi, daal di mixer yépp. Léegi nag ma daal di commencer mixer kii bi, ananas bi moom laay njëkk def. Waaw, jël ananas bi daal di ko def fii ci blender bi. Ma ngoog, def naa ko ci blender bi. Léegi dama ciy def tuuti ndox. Waaw, léegi def naa ko si. Léegi dama ciy def tuuti ndox. Ananas bi benn doomu ananas la, daal di ko tëj. Léegi mixé naa ananas bi ba pare. Waaw, léegi dama koy daal di dindi, segg ko. Ma daal di ko segg. Dañu mixé mangue bi. Léegi ñu daal di mixé, def ci tuuti tuuti ndox rek, daal di ko tëj. Ñu daal di mixé. Léegi mixé naa mangue bi ba pare, gis nga nooy na net. Ananas bangoog, mixé naa ko, segg ko ba mu set. Ngi noonu. Far naa sama glace, 1 kilo d'orange bu ma pressé ak pulpe yi, pulpe bu sew bi ma xolli woon génne ko, moo nekk noonu. Ñu daal di préparer nag cocktail bi. Waaw, léegi dañuy daal di jël mangue bi sotti ko, def mélange bi, mangue bi sotti ko, boole ko ananas bi. Xaaral ma jël sama fouet bi. Waaw, léegi jël naa fouet bi comme ça def mélange bi. Léegi dama ci daal di sotti orange bi, daal di mélanger, daal di def sucre, sucre bu yem rek parce que mangue bi sucre rek la. Waaw, daal di ci def tuuti vanille, tuuti rek mu bañ changer goût bi, bu ci amul sax garaawul, ndax ananas beeg orange kii bi moom dafa am parfum naturel am. Daal di ci def pulpe d'orange, daal di mélanger yëpp. Du ma yokk gum ndox, du ma yokk gum ndox parce que dama ciy def glace bi, bàyyi ko tuuti.
Mu sedd, bu seddee day wàccee ndoxam. Waaw, suñu cocktail a ngi nii. Léegi damay bàyyi glace bi xaw seey tuuti, ma xool ndax damay yokkaat sama ndox wala nii laa koy bàyyi. Ku nekk daal noo ko bëggee, bu la neexee nga def bu far, bu la neexee nga def bu léger. Man bii laa def. Waaw, mu ngi noonu, ngeen xollit orange bi. Waaw, macha Allah. Léegi ñu daal di ko denc tuuti, bàyyi ko tuuti mu sedd, ñu dellu siwaat. Léegi nag gis nga sedd na guy, faraay bi tamit wàññeeku na, parce que soo teelee def ndox mu bari rek, boo defee glace mën na ndoxee. Gis nga, macha Allah, neex na, saf na, mais def leen ci fleur d'orange bi moo dàq. Waaw, dama ci def fleur d'orange bi mu gën a neex. Waaw, léegi servir rek a des. Ah, seen cocktail a ngoog, yii laa boole ananas, orange, mangue. Waaw, daal di leen ko defal ci yi, defal leen ko cocktail bu sedd guy, di leen ñaanal xol bu sedd guy yéen it ni jus bi seddee. Waaw, di kontaan ci yéen, di leen xelil benn benn, ku nekk benn verre bu sedd guy, naan la jaajëf, kontaan naa. Toggal defar leen ko nag, neex na trop, neex na si tàngaay bi, dina la rafraîchir, vitamine rek la. Kii mangue am na, waaw, mango kent yu neex ñoo am, sam 1000 francs, sam 500 nga defar. Macha Allah, ñuy xaar yeneen togg rek.